Bu baax a baax a baax.
Mhm.
Mais dañuy delluwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy ci littoral boobu. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne. Mu ngi naan am na fa immobilier bi nga xamante ni benn immeuble bi nga xamante ni dafa nëbb faaru Mamel bi.
Mhm.
Loolu tamit jur na coow, jur na bruit.
Mhm. Mhm.
Ban jàngat aussi nga am ci Madiambal Diagne, immeuble bu mu am fi nga xamante ni moom mooy foofu?
Waaw, loolu comme li mu wax rek, sëñ bi génn léegi, loolu xëy na lu mu maîtriser la, lu mu xam la. Mais am na ci yoo xam ne état dafay def erreur yoo xam ne waruñ ko def. Parce que am na ci yoo xam ne ñun waruñ ko dund en tant que sénégalais, te xam ne lii du dëgg, du yoon. Parce que am na foo xam ne tey du place boo xam ne fu ñu war a def immeuble la. Parce que benn moment dëkk bi dañ ko def caapayaay seen fu waay dox rek dagg. Fu waay su sa bët xaj rek nga dagg. Dañuy dem ba jël alalu jàmbur yoo xam ne ñoom moomuñ ko. Gis nañ fa ay affaire problème foncier yoo xam ne da ngay gis mu ngi mel ni Maimouna Bousso subir na lool. Am sa terrain moom ko jënd ko, nga ñëw ñu ne la moomoo ko, di xeex ak yow ci loolu.
Ñu nangu ko.
Te dal na sénégalais yu bëri ba ci gàddaay bi, am na ci ñoo xam ne man je les connais, xam naa leen. Dañu taxaw jënd seeni terrain, benn waay jóge fee ñu jox ko titre foncier boo xam ne te dama xam fond problème bi.
Ñoom moom
Moom jënd na benn partie, mottaleegul fi nga mottaleegul moomoo ko, borom récupéré na, jaay na ko, nga toj ba tojaale la nga moomul.
waaw.
Te tey dëgg am na, te ñoom jëlaat nañu li ñu moomoon, ñu dem ci yoon, ñu am dëgg. Te loolu traîné na ay at. Am na ñoo xam ne tey demoon nañ ba raser. Man am na ci koo xam ne sama dëkkandoo la, dem na ba desul lu muy monter ay buntam, ñu ñëw rase toj lépp. Te loolu faute état la. Da ngay gis koo xam ne day yor alalam, ñu attribuer ko loo xamante ni teg ko foo xam ne tey ay nit dañ koo jënd ba pare, te du yoon. War nañu mën a taxaw à ce que fépp foo xam ne nit tabax na fa, waratuñ koo toj, waruñ koo toj. Bokkul ak nag littoral bi nga xam ne ñoom bañ koy def xam nañ ni fii ba Sénégal amee indépendance ba tey nit warul dem ba ci peggu géej tabax fa.
Xam nañ fii dañ koy kii.
Parce que doonul loo xamante ni nit war na mën a noyyi ci état boobu, parce que ñun luñ air pur bi ñuy soxla ci côté géej lay jóge.
Ñu ko mën a jëlee.
D'accord nañ def fa tente, def fa leneen stand pour nit ñi mën a féexlu, mais dem nañ ba loolu ñun sénégalais dañoo dem ba xañ ñu lu ñu moom. De même que géej bi nga xamante ni tey dañ ci doon napp, bi ñu demee ba arrêté yenn yi, da ngay gis sénégalais yi mën nañoo am jën. Contrat yi ñu rompre ko, parce que ñun dem sénégalais yi dañu dem ba benn waxtu ñun dafa mel ni moomatuñu sunum réew. Dañ fi nekk ay locataire wala dañ fay nekk ñoo xam ne da ay contractuel loo xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi rek, benn moment dañoo war a quitter. Ay nit aaki moo ko di def leen saf, di dagg fu leen neex, di génne ay kayit yoo xam ne comme ni mu ko waxee état moom moo koy joxe, muy titre foncier. Nga war a ne joddu joddooral taxaw ci pegg géej gi.
Waaw.
Te géej nag pour nooyee tax géej bañ koy wax, waxuñu pour dëkk ko la.
D'accord. Mais immeuble bu Madiambal Diagne am foofu, ñu bari yaakaar nañ bu ñu gisoon mu daan défendre di génn di attaquer Ousmane Sonko, kon immeuble bi mu amoon fee tamit bokk na ci Mamel dem ba nëbb li nga xamante ne moom mooy faaru Mamel bi aussi.
Parce que boo gisee loolu am, ñuy sonn ci Ousmane Sonko di xeex ak moom, di ko def tous contre un, di ko def làmbi golo, parce que ñoom dañ doon défendre seeni intérêt.
Waaw.
Moo tax benn moment dama doon wax ne am na ay nit ñoo xam ne tey ñu ngi fii, même bu dul Madiambal, am na doomu aadama yoo xam ne tey dañoo toogul ci dëgg. Te gis nga borom gémmiñ guy nàcc du wax dëgg, du wax jàmm tam, parce que ñoom dañuy défendre seen intérêt pour bañ nguur gi fi nekkoon jóg fi.
Du wax dëgg.
Te xam nañ ne ala kulli xaal fu waay mënta nekk, foo mënta toog te doo fa jóg, suñu borom rek moo ko ullu allah ah moom rek mooy toog, mooy toog bërëb bi nga xam ne du fa jóg, mooy wax te kàddoom du dañ.
Moo ko moom. Wallaay ndeysaan.
Te kàddu yooyu ñàkk dañ mooy waral suñu borom indi lii nga xam ne moom la indi, jël loxoom teg ci nga xamante ni ñoom ñoo fi doon jaay doole.
Teg ko.
Mu nekk réewum kumba am ndey kumba amul ndey, taxaw jël ay immeuble di ko tabax ci wetu Mamel, tabax ko fi nga xamante ne tey ñëpp xam nañ ni foofu nit xalaat faa mën a tabax, ba ci ancien aéroport bi nga xam ne dañ ko dagg, jël ay parcelles di ko jox ay nit, te aéroport boobu waroon nañ ko.
Di ko jox.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, macha allah.
Ça va, alhamdulilah.
Jàmm rek sëñ bi, ñu ngi lay ziar, da nga bëggoon participer.
Ñu ngi lay ziar, waaw.
Waa ay ca ñu ngi lay déglu.
Waaw, man daal sama xalaat mooy li ñu am daal, li lépp lu ñu ko yóbbee mooy état. Ñun sénégalais dañoo yéenewul suñuy njaboot wala suñuy mbokk lu baax.
Mm. Aha. Mm.
Yéenewuñ suñu, parce que lépp lu ñuy xool mooy suñu bopp rek.
Mhm.
Parce que tey ci tey moo munoo ñëw fekk loo xam ni bénéfice ñëpp la, ñëpp war ci bénéficier wu, nga jël ko saax saaxe ko, seet ñu la neex nga jox ko, seet ay borom barke yoo xam ne ñoom ñëpp boo ko toppee ñoom ñëpp ci biir gouvernement bi la ñuy doon, benn groupe lay doon.
Mhm. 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 Mhm.
Te.
Te calcul boo calculé Sénégal 18 millions habitants, 1 million yi 100 000 ñoo ci nekk politicien. Donc baadoola ba nekk ci fongale mi nga war ko mën a jël, mu war a mën a yëg boppam ci li ngay liggéey ci dëkk bi. Yow jaralu la ko nga jël ko sacrifier ko ci loo xam ne jarul dara. Tey ci tey man su fekkoonte da ngaa ñëw nga ne ma littoral bi dama ko jël jaay ko ndax ba baykat ba ca àll ba amul lu mu dundee pour ma wutal ko lu mu kii. Su boobaa amul problème, mais nga jël ko jaay ko lekk ko, dëkk bi di fay ay bor te du gis dara. Loolu la ñu war a dépassé. Lu jëm ci cadre Barthélemy nag, maire la, mooy maire Dakar. Donc am na pour droit pour liggéey ak état bi. Dem ci président ñaan ko audience, waxtaan ak moom nekkoon lii laa war a liggéey ak lii ñu kon ci.
Rendre ko compte,
Parce que dañu war a xam ni dafa moment bi ñu toll du moment politique, du moment campagne. Moment la boo xam dañoo war a liggéey dëkk bi. Dëkk bi dafa mi ngi souffrir. Donc dañu war a te mi ngi sukk ci suuf. Donc dañu war a fexe mu daal di siggi taxawaat ca kaw. Te lu koy siggil nag mooy ñoom Barthélemy, ñoom kii, ñoo ñëpp benn génération la. Donc war nañoo mën a Barthélemy war naa mën a liggéey Dakar, daal ne président bi gérer côté bi la ma gérer fii. Bu ñu demee ba élection jot, xëccoo jot, mu ne ko ah ñoo bokkoon di liggéey nag, waaye li nga soxla dama ko, li nga yor dama ko soxla. Ñu xëccoo, ku gañe ñu xam ne gañe keneen ku mën a doon ak fu mu mën a doon, ñu bañ a calculer ni kii opposant la wala kii pouvoir la ne. Ñoom ñëpp ku nekk sa nga indi sa doole participer doxal dëkk bi. Seet loo xam ne parce que dafa am loo xam ne ñun askan wi ñoo ko war a taxawal suñu bopp, parce que état mënul nekk fépp. Bu ñu gisee ne lii jaaduwul, nga koy bëgg, ñu bëgg la ko teg, nga nangu ko ndax mën nga ko. Mais da ngay calculer ne am na sa beneen morom bu nekk ci ginnaaw mënu ko. Nga nangu ko, yaa ngi lor keneen. Te état mënul wër foofu yëpp. Ku nekk
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Suñu bopp doxal suñu bopp lépp.
Jaajëf. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, fi nga nekkoon am na solo. Nga ne maanaam réew mi nekkul li nga xamante ni comme lu mel ni littoral bi, ku mu neex dem tabax faak yu demee noonu foofu nga nekkoon.
Ñoom bañ koy def sax xam nañu li ñuy def teguñ ko ci dëgg. Muy Dakar ba Mbuur ba fépp, li ñuy def teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Parce que ñoom dañoo juddu fekk foofu libre. Li ñu waroon dem tam bàyyi fa fekk foofu mu libre, parce que taaru Sénégal mooy géej gi. Taaru Sénégal mooy tey àll bi nga xam ne espace vert bi. Ñu bàyyi ko mu nekk espace vert, mu doon tey foo xamante ni nit ñi bu ñu soxlaa bay bay. Da nga dem ba tey ay étranger yoo xam ne dañuy taxaw suñuy toolu maam. Ñoo xamante ni tey seen descendant ñoo waroon taxaw gérer tool yooyu bay ko. Tey mu jural ñu njariñ. Tey ñun agriculture Sénégal mënoon na dundal sénégalais bi. Mais dañoo dem ba benn waxtu ñun mënuñ satisfaire suñu bopp.
Dëgg la.
Suñu agriculture mënuñ satisfaire, te pourtant dëkk yi gën a kii Sénégal yoo xam ne ñoo ko gën a rëy. Ñi ngi satisfaire seen bopp ci côté dund. Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum.